Waaw, grève bi li ko waraloon mooy dafa am suñ benn mbokku taximan bi nga xamante ni bii ñëpp dégg nañ ko, moom ak borom Jakarta bi, xaw ma cak-cak la xaw ma. Waaw, gis nga la ca xew, ñëpp dégg nañ ko. Loolu nekk benn naqar ci ñun bi nga xamante ni bii moo waraloon ñu bëggoon jóg nag grève, parce que adduna bi fi mu ne nii, surtout Sénégal, jaxasoo na jaxasoo bi nga xam ne transport bi kenn xamatut, cak-cak beeg, kalando beeg, taximan beeg, et cetera et cetera, jaxasoo na daal. Léegi nag bëggoon nañ grève nag pour que ñu dimbale ñu ci séparer, kenn ku nekk la nga moom nga jël ko, kenn ku nekk la nga moom nga jël ko, ndax jaxasoo gu métti gi rek moo waral loolu. Nekk ci tali bi di siisanteeka siisuñu leen, ndax lii ñun ñoo ko moom. Ñoom dañoo war a wuti lu ñu moom, parce que bu yàgg ba kalandoo daaw dox sa biir ville, day dem ci banlieue bi, am ligne bi muy dox. Kon nag léegi suñu demee ba affaire yi jaxasoo noonu, état bi moo ñu war a dimbale, sinon jaxasoo googu mooy indi yu mel nii rek.
Waaw, parce que bi ma la nuyoo, nuyu ñëpp ñi ñuy déglu, nuyu sénégalais yëpp, di nuyu taximaan yëpp quoi. Parce que ñun li ñuy jàngoo de tali bi metti na, metti na trop, parce que borom moto yi joxuñu ñu cër quoi en fait, te ñun ñoo leen ëpp priorité ci tali bi, mais dafay mel ni ñoom dañuy xëccoo ak ñun chaque jour quoi. Loolu yëpp ñu ngi koy muñ, parce que ñun moom gaa tali bi boo si nekkee pour l'instant nii, ku munul muñ muñoo ci nekk. Dañoo muñ nag ba muñ bi jeex, bu demee nag ba ay xeex ak yooyu, ay rey di si am, c'est trop quoi. Loolu moo taxoon gars yëpp defoon mobilisation na dañuy grève. En fait peut-être ñi ngi waxtaan, loolu moo tax ñu pousse ko, mais dañuy grève. Peut-être dañuy waxtaan xool beneen jour boo xam ne grève générale lay doon, parce que bii peut-être dafa jegeñ distance bi, gars yi programmé wuñu ko pour que mu réussir, mais dinañ grève parce que ñun li ñuy dund dafa metti. Dañuy nekk si télé bi matin au soir, mais kenn joxuñu cër, te ñun dëkk bi dañ ciy am part, ay citoyen lañ comme ñëpp. Ñun dañuy liggéey, ñaanuñu kenn, taxawuñ si buntu bureau kenn. Ñun lii mooy suñu teraanga, ci la ñuy xëy matin au soir di ci yor suñu njaboot, yor ci suñu bopp. Kon lu mu ci mën doon rek, état daf ñu war a jox gëdd bi war ci ñun, tu vois. Mais nag su demee ba nag cag-cag yi moo ñu gën a sonal, day yàq sa oto, duñ taxaw di la saaga. Maa xam man damay muñ ci tali bi, sinon su ma muñul chaque jour damay xeex. Dama jàpp ne àdduna moom, képp ku yeewoo sa kër, lii sa wërsëg, bala ngaa wàcc di nga si jot. Man cag-cag yi, man je n'ai rien contre, parce que ñoom seen wërsëg la ñuy jël, sama wërsëg laa jël. Mais li ma gëm mooy boo nekkee nit sa nawle si benn affaire, mooy da ngeen di joxante cër. Joxante cër bi mooy waroo yàq alalam. Man kii jël cag-cag ay kii jël taxi, ça n'a rien à voir. Gis nga kii jël taxi su yeewoo këram day taxaw si tali bi jël cag-cag, kii choisir cag-cag même chose. Yow taximan mënoo fexe ba jël ko. Li am solo mooy ñu joxante cër, ku ci nekk xam lii sa wàll nga jël ko. Mais boo bëggee jël sa wàll jël, bëgg jël wàll keneen, problème day am. Problème bi mag mooy instant yi c'est trop, c'est trop. Mooy moto yi bëri nañ ci dëkk bi, dañuy def n'importe quoi. Léegi nag loolu nag ñun bëgguñu fajal suñ bopp quoi, parce que nag dëkk bi bu fekkee ay yeneen moo ay doole ay yooyu noonu, ñëpp am nañ ko. Bu fekkee réew tamit ñëpp def nañ ko. Mais dafay baax nit ñi, kilifa yi ci kaw, ñi nga xamante ne ñoo yor wàllu loi bi, ñu jox ñu suñ cër ak suñu gëdd, xam taximan ban valeur la am si dëkk bi et puis lan lay apporter dëkk bi quoi. Ñun dañuy def le tout pour satisfaire suñu réew. Ay ndaw lañ, taximan yi koo ci gis ay moins ay 20 ans, 25 ans ñoo ci nekk, ay xale yu ndaw. Mënoon nañ defi leneen, suñu moroom ñi ngi fi di choisir ay yeneen. Ñun ñu choisir nekk nii, xëy sangu ba set. Ñun ay noble lañ, duñ ay baat doola, ay noble lañ, nekk ay responsabilité. Koo ci gis xale responsabilité dafay bëgg dara. Ñun dañoo bëgg lu baax. Kon soxlawu ñun ndimbalu kenn, ñun ñu ngi dem ak suñ doole, parce que ay xale duñ ñaan. Mais nañ ñu jàppale ci wàll biñ nekk, ñu am liberté, am suñu xam mooy loolu, suñ nekkee ci waar bi bañ a xalaat leneen. Mais da ngay xalaat sax da ngay xuloog borom benn scooter mu génn paaka pour bëgg a xeex ak yow, xam nga. Te loolu c'est pas normal quoi. Gars yi daal nañ gën a waxtaan, xam ne ñun ñëpp benn la, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Xam nga borom moto bi, cag-cag bi na dem jëli yóbbante ñëw, sinon mënul warul sax apport kii porter nit pour dem yóbbu ko. Yooyu yëpp ñu koy talooree. Man moom aw ma problème ak cag-cag, parce que man dama gëm ne lii sama wërsëg, man cag-cag du ma ko xañ, parce que avant ñoom dama doon am, te buñ fi nekkee ba li may am laay am, li ma war a am kenn mënu ma ko xañ. Mais daal nañu waxtaan, ñu gën a am discipline. Booy cag-cag yi ci ne ñu am discipline, xam ne ñun ay frère lañ, waruñu nekk ay noon. Kon bu rafetee rek lépp rafet, àdduna lépp dafa war a nice.
Ah, ginnaaw bi ñu Sénégal gi yëpp Ñun ay citoyen lañ, sénégalais lañ. En même temps réew mi ñoo ko bokk quoi. Ba pare ñun ay taximan lañ, doon ay xale bëgg liggéey trop. Xam nga taxi moom peesam yëpp ay mat nga soog a nekk ci tali bi. Mais on est ensemble, ñun ak dóor yi ñoo far, ndax ay xale lañ di liggéey, ñun ñi ay xale di liggéey. Mais dafa mel ni daal bu ñu yéegee ci kaw tali bi, seytaan daf ñuy sonal trop, ku ne di jaay sa morom xadar ak mer quoi, te loolu mën na ñàkk. Barki démb cëppal xale bi ñu fi rey, taximan boobu, amaana mi ngi doon jariñ ay yaayam ak papaam, parce que ki dem ba yor taxi, yor libéré, bëggut a sàcc, bëggut a fen, bëggut a agressé. Waaw, ki yor dóore bi tamit bëggut a sàcc, bëggut a fen, bëggut a agressé. Mais nag am na ñu ciy rax, ñii sa ñiy gàmm ak ñiy raas dem bokkuñu. Waaw, bu Yàlla dogalee nag ñu ne ci tali bi, dañoo war a yaatalante, bañ cee def ay Macky Sall, ay Ousmane Sonko, ay yooyu noonu. Dañoo war a liggéey suñu liggéey, respectante. Mais gars yi ñu ci bëri xamuñu code de la route. Ba ci chauffeur taxi am na ñoo xam ne xamuñu code de la route. Ba ci chauffeur yi biis yi noonu, Sénégal moo bindoo noonu. Da ngay gis ko raxas oto ba pare rek ñu jox la permis nga dem. Man fa laa jaar, keneen ak keneen fa la jaar. Chauffeur dóor yi moom waxaale wu ma ne amuñuy kayit. Léegi ku la ci laal, man sama rétroviseur bii nii nga toog nii nii dañ koo toj, te bi koy waaji toj damaa sànni loxo jàll. Keneen ak keneen, te seen moroomi papa ñu ngi ci, seen moroomi baay ñu ngi ci, seen moroomi nijaay ñu ngi ci. Mais respect bi daal laa gis ne moo des quoi. Waaw, lan lañ bëgg mu defar ñu ko mooy maanaam ku ci nekk ñu jox la sa cër, jox la sa gëdd. Muy dóoru yi ñu am ay kayit normal, légal. Su ko defee benn homme de tenue du leen sañ sax droit, wala bu leen droité testé leen comme ni ñuy testé oto yi ba leen ñu dem. Loolu mooy yoon. Mais li tax fu ñu génn policiers yi sonal, loolu mooy wane que ne amuñuy pees. Man mii ngay waxal ceg-ceg laa woon, dama cee am soog bu metti, moo tax ma bàyyi dóoru dem lijjanti sama transport. Méttiwul, soo ko lijjantee da nga koy am, nga dem jàngi dawal, dem defi taxi wala nga def leneen ak leneen. Chauffeur si bari na, yaay xool li la neex. Mais bu fekkee ceg-ceg ngay gis sa bopp tamit, da nga ko war a rafetal. Loolu mooy àddina. Bu dee deux oto nga yor, da nga ko war a rafetal. Ñun ñëpp on est ensemble, Sénégal lañ dëkk, voilà.